Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Bi mbokki xarit yi taamu leeru li nga xam ne moom mooy leeru jamono, bu ñu neexee ñu wax ko, parce que ñoo yore lumière bi nga xam ne mooy niital bépp askan ci xabaar bi nga xam ne dañ ci lënt. Ndax léegoo léeg xabaar am ñu ni Alaaji Sandiogou Mbengue lañ ciy déglu, léeg-léeg xabaar am ñu ni Soaybu lañ ciy déglu, wala sax Baye Assane Mesre lañ ciy xaar. Loolu lépp nag li ko waral rek moom mooy liggéey bi ñuy liggéey ensemble. Ñaanal Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ ya koy jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax. Jëwriñ Sëriñ Xaadim dana séddale li nga xam ne mooy nuyoo bi. Mohamed Seck, Mohamed Sila ak Abdul Ahad Ndoy ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci émission Jomet, ñu ngi leen di ziara bu baax a baax ak di leen gërëm. Jaajëfal boutique La Solution moo leen di gunge ci waxtaan wu am solo wile. Mi ngi fi en face Walfadjri di jaay lépp lu jëm ci plante comme ni ngeen koy gisee ci bande annonce bi. KP itamit mi ngi fi di loo xam ni ñaari sponsor la yoo xam ni doomi réew mee ko moom. Yéen doomi réew mi nag, Alaaji Sandiogou Mbengue daana faral di wax ni yërëm leen seen bopp. Kon KP mi ngi noonu di kalpe bi wóor, di kalpe bi gën. Loo fa def lool nga fay fekk. Boo yónnee junni, junni la ko koy jot. Boo fa dencee junni, junni nga fay jëlaat. Lépp looy def muy ay transfert ci wàllu jënd ak jaay, boo demee ci EDK bi incha allah jërul nga yor liquide. Boo demee rek, boo yoreb xaalis ci sa kalpe di nga mën a def sa ay transfert incha allah. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Alaaji Sandiogou Mbengue di sëriñ ci si sëriñ ci di xarit ci sëriñ daara Alaaji. Waaw, man lu ma jàpp naa di sëriñ ci.
Di sëriñ ci sëriñu daara yi.
Loolu laa naroon a wax. Loolu jubul de, xam nga ni loolu jubul de, loolu jubul de.
Da nga doon pare rek. Da nga doon pare rek waa daara yi por bi yóbbu la ci yoon.
Sëriñ daara yëpp ma ci woon. Alaaji Sandiogou Mbengue di xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke di xarit ci sëriñ daaray Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Daara yi bu ñu demee TVA ma ne ko daara yi bu ñu demee TVA sa ndékki la dinañ génn si moom.
Kan la?
Hélas mi
Bu ko nettali nee leen dem leen rek.
baal bañ dem rek.
Non, non, solution humour.
Dama ne bu ñu demee dinañ génn si moom solution humour
Waa solution humour daal ci kanam
Waaw.
ku fa dem nga génn si sëñ bi.
tuuti dem leen fa ngeen abonné. Waxtu wi ñuy wax ak yéen nag, diggante Solution TV ak Solution TV info ñoo synchronisé. Kon bokk ñi ci seen yëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax Alaaji.
Macha allah, alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi am mbégte ak kontante di dem ba Touba nuyu bu baax a baax xalif général des mourides sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amin.
Waaye ñi ngi nuyu di ziyaar bu baax a baax sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Mbacke Balla. Amin.
Waaye di nuyu di ziyaar bu baax sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga ak njaboot ga yépp, ñu ngi leen di nuyu. Nuyu sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarim Axlaa, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew na ñaseen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu sunu mbokk jàng bi. Alaaji Moodu Diouf nuyu nañ la, nuyu Abdou Top, nuyu Mouhamed Seck, di nuyu bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, di nuyu su sénégalais yi nekk ca bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di nuyu sunu mbokk gambien yi, macha allah, di am ci ñoom mbégte kontante. Waaw, soxna soosu Assane nga ma paasoon démb, ndeysaan envoyé ma audio, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm.
Ñu ngi koy siyaare baax a baax.
Ndeysaan mi ngi ñuy ñaanal ñaan yu am solo, wax dëgg fa Yàlla.
Ab Gambien la.
Waaw, di wane daal mbégteem ak kontaanteem bu baax a baax ci ñun. Loolu nag son yi bu macha allah sant Yàlla, parce que ñoo xam ni wax dëgg fa Yàlla xamuñu la lu dul à travers les écrans, mais fu ñu toll di la
Dëgg la.
Dina ñaanal.
ñaanal ñaan yu amul ab. Loolu nag mbégte ak bànneex la.
Audio ba sax maa ko mujj tekki si angale. Audio bi ma am waaye maa ko tekki si angale.
Audio ban
Koo ko tekkil?
Soxna si dafa déggut wolof mais maa ko tekki si angale.
Léegi loo ko wax?
Mu ne ko how are you?
Waaw.
Na xaaral hélas nuyoo pare nuyoo pare.
Déet, àggaleel.
Noonu du ma ko dog, hélas laay bañ a dog.
Waa dog ko, nee na nga dog ko.
Non, non, waxu ko.
dog ma dogal
Dog ko.
dogal non
Hélas du ma la dog.
Waa dog ko.
dogal
Non, non, xam nga rek damay bañ ñaama yaa fi dogaate.
Ayca.
dogal.
Non.
Waa nee na nga dog ko.
Nuyoo ba pare bàyyi bu nuyoo ba pare.
Di nuyu di ziyaar bu baax a baax ñëpp, di wax ni Kàppay moo leen di gunge ci émission bu am solo bii nga xamante ni bi macha allah ci jamono ji nekk nii, nga xamante ni dafay nekk en direct ci Solution TV, waaye nekk en direct ci fi nga xam ne moom la ñuy wax Solution TV info mi nga xamante ni bi macha allah bu ngeen foo xoolee foofu moom di ngeen xam ne ñàkk ñuy abonné.
Info.
Abonné yi macha allah bari nañ.
Tabarkalla.
Tey it dafa mel ni fi mu toll nii xam naa ni bii mooy nekk direct yi nga xamante ni bii mooy bi bu ginnaaw rek day benn lañ doon def. Facebook ba ak Solution TV jiitu woon ci réew mi ba Assane naan fu mu jaarati léegi star lañ koy wooyee.
Waaw.
Boo deful ndànk léegi numéro 1 bi nga xamante ni moom la solution di xëccu. Léegi tey nag mu daal di koy jot incha allah ci kàttanu borom bi. Parce que solution TV humour bi nga xamante ni bi tamit macha allah, lépp lu jëm ci wàllu humour nga xam ni commencé nañ fa di fa defantu yenn yi.
Incha allah.
Waaye théâtre yi ak série yi léegi mu war a ñëw. Am na ñoo xam ni commencé nañu envoyé seeni vidéo comme ni nga xam ni noonu lañ leen ko waxee.
Waaw.
Parce que envoyé benn vidéo aussi tamit envoyé photo vidéo, loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ leen di wax ci numéro boobu nga xamante ni bi moom lañ joxe muy 77 ah 145 98 98.
145 98 98.
Képp koo xamante ni kii ak bëgg nga nekk acteur bu bëgg a jouer ci ab série wala nga nekk actrice, en tout cas solution production mi ngi préparé ngir tourner série boo xamante ni série bu rëy la incha allah.
Wala actrice. Ok.
Bande annonce bi sax dinañ ko defar mu commencé di jàll lépp rek ngir fas yéene bégal ñi nga xamante ni bi ñooy sénégalais yi.
Incha allah.
En tout cas ñi ngi ci mbir yi te di leen ñaan nag ngeen ñaanal ñu. Waaw, parce que dañuy waaj a dugg ci ay mbir yoo xamante ni bi tamit seen ñaan danañ ko ci soxla ak it seen ak ngeen jàppale ñu ci.
Incha allah.
Waaw, parce que loolu daal defe naa dana ci am solo trop.
Macha wallaay wallaay.
Waaw, di wax ni ñi ngi wax sénégalais yépp parce que ñun li ñu def tey fu ñu mën di yegg si yéen ñii yéen a ko def muy sénégalais yi.
Dëgg la, macha allah.
Donc lépp lu ñuy def it dañ leen ci sóor xam ni bu ngeen ci jàppee mu dem, lépp lu ngeen teg seen loxo mu dem. Te sénégalais yi nag teg nañ seen loxo ci solution. Te aussi tamit noonu ñu tegee seen loxo ci solution leen rek lañ gis. Mooy dañoo gis ni ñun ñii kat bëgg nañ suñu réew. Loolu c'est très important.
Dëgg la wallaay.
Amul leneen loo xam ne maanaam amul leneen loo xamante ni bi moom lañ ñu jàppee lu dul ñi ñuy jàppale ñoom ñi ñuy jàppale leen lañ ñu jàppale ba tax ñu wutal suñu.
Bëgg sama réew.
Dañoo jàpp ni ñun ñu bëgg suñu réew lañ.
Bëgg suñu réew la, waaw, dëgg la.
Waaw, kon boo gis nga moo tax am na loo xam ne sooy bu la ko suñu borom defalee
Am nga lépp.
am ko lépp. Parce que nit ki ñëw jàpp ci say mbir te lenn rek moo tax mooy def ne kii ku jàpp réewam la.
Dëgg la,
Ku jàpp réew mi
C'est très important.
si si. Te tamit bi ñuy doog a door daan nga ma faral di wax ni li ñu am lépp li ñu ko may mooy jub,
Waaw,
jub rek.
jub rek.
tege ci yoon wi.
Waaw,
Te nee nga woon sénégalais am nan fayday bis bu ñu ne woon nii ñoom ñu ni nii ñoom.
ñu bare bàyyi bàyyi ci waaw boos boo nee nii ñu pare ci yow. Donc en tout cas am nañ fulla, am nañ fayda.
Ay Baye Assane Mesere.
Voilà.
Waaw kay, jërëjëf Diop, xanaa di la nuyu rek Diop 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 Diop, ñu ngi lay siyaare bu baax Diop.
Waaw, ku jubadi nga nag. Waaw, ku jubadi nga.
Diop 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 Diop, kontaan nañ si yow loolu Diop.
Waaw waaw
Ma sa benn baat ba. Maa ngi lay gërëm.
waaw waaw, benn baat ba nga xamee ni samay wax benn baat la dem ba ma la wooyee ci guddi ga wax la dama la wax nga indi ma sa reer.
Kii waxut ak yow de, waxut ak yow.
Waaw, xam naa ba xam naa yow benn baat ba.
Jóob ba ca benn baat.
Ah, xam naa ko Assane day sànni ay trac.
Assane sérieux.
Waaye la madame Mesere la Assane envoyé démb moomu ko, man maa ko moom. Ab sàcc la nag. Acca nuyoo.
Maa ngi sant Yàlla bu baax di la nuyu, di nuyu Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, di am mbégte contentement si plateau bu mag bii nga xamante ni Sénégal ak sénégalais ñoo ko taamul seen bopp. Cinq continents yëpp bu émission bi commencé dañ si bàyyi xel, après ñeneen ñeet bu ñu defee seen liggéey ba pare ndax heure yi bokkuñu si lañ koy seetaan. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ndax léeg-léeg nit damay woo ni ma ñun de ñu ngi bëgg a añ, boobu maa ngay nelaw. Léeg-léeg may nelaw nit naan maa ngi nii di xëyi di seetaan émission bi. Loolu lépp nag mooy kéemtaani suñu borom.
Si.
Boo demee ku demee ni Amérique sax loola dafaa am na foo xamante ni
Mesere xuusal rek, demal rek. Am na ci ko xam déedéet amee yow waxal rek.
waaw, xool ko ni muy def nii.
Pourtant moom mi ngi jàpp njàmburam de.
Daf maa bëgg a weddi mais daf maa weddi.
Ana weddi.
Déedéet, ma def waxuma dara.
Ah, même Amérique sax am na foo xamante ni bëccëg lay doon ak guddi.
Waaw, muy fan ak fan la foofu?
Foofu si ak ci Amérique la.
Ci ban kon ay kii ci ban Amérique ñaata état la?
Incha allah rabbi même Amérique la si 52 yooyu yëpp.
Oh, yi xam moo doo fi jaar.
Déet, non, man sa muud fan yow man saa bu ma xëyee maa ngi gëstu. Man dama fi nii dama saa nekk ndax Sénégal yi dañoo am ci man yaakaar 14 raisons yi nekk samay mbagg.
D'accord.
Sénégal yi dese ma fi si koo xamante ni day wax rang yi jub amul parparloo.
D'accord.
Li ma gis rek laay wax.
D'accord.
Mën naa metti mais dëgg lay doon.
D'accord.
Kooku nag yaakaar du doon yaakaar di jàdd ñu koy laaj dara du ko xam.
Ayca.
Kon ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel, rawatina waa bitim réew ak ñi si kaso yi, ñi si hôpital yi, ñi génn àddina ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di wax ne incha allahu rabbi ngeen daw abonné ji si chaîne yi nga xamante ni ñoom lañ leen présenté. Lépp lu ngeen fa gis lekk xam leen ni mbégte ak ngeen xam moo tax ñu nekk ca.
D'accord.
Jërë ngeen jëf.
Kon mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Ñu ngi ñëw léegi ci ñaari gan yu mag yi ñu gunge muy sponsor yooyu la. Kon ñu jox leen lef wi nga xam ne moo ñu fi bàyyi. Papa Diop, ancien maire de Dakar ba woon, heure bii démb la ñu toog fii doon wax ni war naa wax, wax na nag démb moom Pape. Dinañ ci ñëw ci élément bu njëkk ci conférence de presse am boobu mu amal ak kàddu yëpp ci yëkkati. Ñaareelu élément bi dinañ ñëw ci ab beneen élément boo xam ne moom Papa Diop la ci boppam ci biir campagne bi yëkkati woon na ko, muy ay kàddu yu xawoon a jegewoo ak yi Ousmane Sonko doon yëkkati. Troisième élément bi dinañ ñëw ci ñi nga xam ni wala boog Pape Diop ba tey moom it dina ñëwaat. Waxoon na ci jamono passé ñi nga xam ne dañ leen di débouché, di leen jëlee ci parti bi di leen yóbbu ci bii. Ay la yéwén moom Pape dem na ba ci biir, nee na ñiy dem seen bopp képp la ñuy yóbbaale, amaana sax la ñu amoon ci ay électorat yëpp dinañ ko perte. Moom Pape waxoon na ko. Naka noonu Ousmane Sonko, ñu ñëw ci kàddoom yi mu waxoon nag, ndax déggoon naa am ku wax ni Ousmane Sonko ay kàddoom léegi xaw tuut rek léegi mu nekk Alxuraan, maanaam daal lu mu wax amul lenn lu koy dindi, ndax lu mu wax bu ñu defee tuuti rek daal ci teg bët. La Dantec nekkati ci ay jafe-jafe ba sax ay plainte jóg na, ñan la ñu fas yéene plainte, loolu lépp dinañ ci ñëw bu ànd ak dogalu borom bi. Lii lépp nag moo fas yéene nekk taxañu waxtaan wi bala ñu cee ñëw. Alaaji Sandiogou Mbengue, KPay doomi réew mee ko moom, boutique solution doomi réew mee ko moom, ñoo sponsorisé émission bu mag bi le.
Solution di mbiru réew mi. Macha Allah, donc loolu di lu am solo.
Waaw.
Voilà, di wax ni Kpay, xam nga moom laa lay wax te foofu rek mooy fi nga xam ni moom laa koy wax pour fàttali sénégalais yi rek que ni ère patriotisme bi nga xamante ni bi dugg na réew mi, nit ñi di wane ni kat seen bopp ma la gënal du bañ naa la. Donc nag am nañ loo xamante ni bii seen yëfi bopp la, muy Kpay mi nga xamante ni bii kat te bi mu ñëwee it bu doon sax dafa gën a seer la ñu ne ah moom kat dafa yokkas lëf, waaye bu ñëwee gën a yomb ñëpp. Loolu nag day jaadu sénégalais yi nag jox ko li nga xam ni mooy bopp, te defe naa ni sénégalais yëpp dinañ àndandoo jox ko bopp, parce que doomu réew mee ko moom. Mu ñëw sax gis nga le fait que ñu mu ñëw rek sponsorisé ñu rek, loolu rek am na loo xamante ni bii moom lay wane. Kon Kpay macha Allah ca kaw ca kanam, di wax ni zéro franc nga doo ci fay dara, frais zéro frais ci li nga xamante ni mooy transfert ci diggante Kpay ak Kpay. Loolu nag kon may wax gars yi nañ daw wutali li nga xam ne moom la ñuy wax Kpay, macha Allah danañ ci am mbégte ak bànneex. Boutique solution nekk en face Walfadjri, di liggéey tamit jëm ci wàllu pajum cosaan mi nga xamante ni mooy ay ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan ak ay autoroute bi ak li nga xam ne moom la ñuy wax anchi ak li nga xam ne moom la ñuy wax garabu asma, maafe suppu kànja, domada, ceebu suul bu am bëggëj, estomac, képp koo xamante ni kii yaa ngi ko amee, ballonnement, jàpp ci li nga xamante ni bii nag moom la ñuy wax raay mu sedd bi nga xam ni dafa àndaale yeneen yoo xamante ni bii pour protection lépp lu jëm ci wàllu xeetu ay rab ak yu ni mel ak saytaane ak tiit ak yu ni mel, nga xam ni boo koy diw ki nga xamante ni kii kat sa njaboot la, sunu borom mën na leen a aar ci loolu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon dama ne loolu moom raay mu sedd bi moom sooy bu kër gu ne da nga ko war a am, kër gu ne da nga ko war a am te di ko diw say doom, même bu fekkente ni bi yenn ki heure yeeg yooyu nga ko koy diwal, ndaxte kat dafa am xam nga affaire dafa xaw a doy waar.
Alaay macha Allah. Dara ndax njaayee ne du leen jàpp.
Te raay mu sedd bi loolu moom am na ñoo xamante ni bi macha Allah ñu ne ñu ah ñi ngi ciy gis bu baax a baax ca la nga xam ne ñu ngi ko ci wax. Kon bokk defe naan raay mu sedd bi moom ñëpp ko soxla.
D'accord, ñëpp ko soxla.
Waaw, ñëpp ko soxla. D'abord mag ñi nga xamante ni bi ak ñi nga xam ne seen yàq yeeg seen kii day metti soxla nañ ko, ndigg luy metti ak yooyu yëpp soxla nga ko ba noppi nag mu boole ci di la aar. Kon defe naa ni ñëpp daal war nañoo daw wutali ko, macha Allah.
Macha Allah. Bu dee boutique solution ngeen mën a jokkoo ak moom ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50.
Boo jotul
Su dee nag ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, yéen a ngi ci ba écran bi noonu, mboolem lu ngeen gis muy Canada, Atlantique, France, Italie ak Espagne ak fi nga xam ni nag moom mooy waa def naa réew yooyu la, di ngeen fa mën a jokkoo ak suñu ndaw yooyu fa nekk. Ñaari jigéen la ñuy liggéeyandool, muy soxna Mariane ak sénégalais siste muy soxna Seynabou Gaye. Beneen jigéen bu ngeen ne foofu di logg-loggal naan boutique solution laa yor, jàpp leen bu ngeen ko joxee seen xaalis tàkk ngeen ba jeex tàkk.
Mooy giru yar ko di dox.
Jàppe leen ko ay nax.
Bitig bu xoojul.
Xoojul, jàmbul, listixaarul, seetul. Affaire bi daal fii la ne.
Macha Allah.
Ayca, ñu ngi nuyu nag sëriñu daara yi, Oustaz Alioune Sall nee na dara du ko raw ci émission bi.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu
Oustaz, ñu ngi lay ziara bu baax ak mbooleem sëriñu daara yëpp
Waaw, ñu ngi koy siyaare bu baax oustaz. Ah,
ak oustaz Dramé moom
ñu ngi leen di ziar. Oustaz
oustaz Dramé
mi nekk kii, waaw, Mouhamed Lamine Dramé, waaw macha Allah dañuy bëggee bu baax a baax,
Dramé, ah Mouhamed Lamine Dramé, macha allah. Oustaz, ñu ngi lay ziara bu baax a baax. Ok,
ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sa waa ji Mouhamadou Mansour, tey jii la anniversaire am.
ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Mansour Diop
Waaw,
Ah, Mansour Diop,
tey la.
tey la anniversaire am.
ah tey la anniversaire Mansour Diop,
Waaw, Mouhamed
Après bala ñoo kii ngeen souhaité wala yow sax laay wax.
waaw ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, happy
Waaw, balaa jeex rek incha allah.
Waaw, to you
birthday Mansour Diop, to
Tuy
longue vie.
you, longue
waaw, Xam naa balaa jeex rek ñu siyaare ko incha allah.
Mamadou Sy nee na Baye Assane Mesere del invité Serigne Alioune Niass, mooy Serigne kii bi. Nee nañ daal loo xam waxtaanam dafa am solo.
Alioune Cissé Sidna Alioune, waaw incha allah, waaw ñoom ñu ngi fi, xaar nañ ko lundi incha allah.
Waaw, dee ko invité lu bari nee nañ. Lundi incha allah. La daan teg ba
Mais loolu tax na ñu naan ñeneen ñi bu ñu fi jaarati nañ démocratie, ñu naan ñeneen ñi moom jurut ñu fi jaar
ah non, na ñëpp ñëw rek incha allah. Baye Assane dina ñëw ci vidéo Pape Diop bi benn par benn.
incha allah.
Ñu commencé ko ci mbir yi di déglu di déglu xam Pape Diop est-ce que bettoon na yëf yi, parce que yow am na loo waxoon dinaa ci dikk incha allah.
Ndaanaan bu mag bi lay ndeysaan.
La daan teg ba léegi ñu ngi ci problème yi. Démb vidéo yi mi ngi gën di génnaat ba sax démb gis naa fa ay jàppante. Fallou Samb maa ngi ko fay gis sax ci vidéo yi ak écran yi, mu mel ni jaay nañu, mais gars yi jébbal nañ ab plainte pour daal jàppante dañoo sàggane malade yi nga xam ni mënoon erreur sax wala bokk ay danger mënoon na leen faa fekk.
Waaw, ñun nag Sénégal yi li ñu waroon a def bàyyi ña nga xamante ñoo fa nekk di faj ak gouvernement bi ñu seetaan leen, ndax it wax dëgg Yàlla mënuñu di ñu complot ay at ñëw ba ci aw weer ñu bëgg leen a complot ñu siy waat
Luy loolu comprendre ma de.
ñoom docteur yi ak état bi ñoo daan àndandoo dañuy teg li ñuy teg. Boo jógee dëkk ba boo ñëwee ñun ne da ngaa naaje dellul sa rendez-vous jàll na.
Loolu ku ko daan def docteur?
Circulation hôpital yi da ngay jóge Touba ñëw ba egsi ñu xool la ne sa rendez-vous jàll na nga war a départ.
Mais rendez-vous dafa am solo.
May dafa am solo waaye kenn mënut a dem fenn te àggoo yoon yu baaxu amul yoon. Circulation bi oto mënut a dem mënut a dikk, mënoo jóge Touba fay sa Ila Touba ñëw ba egsi ñun la rendez-vous jàll na ñu bàyyi la nga dem.
Ok.
Wala nga feebar ñëw ñun la ginnaaw sapeur andiwu la fi kenn du la laal. Léeg-léeg ñu geref naan état bi ñu fayut, ñoo état bi ñu àndandoo complot askan yi mënuñoo dem nag ba fii ñoom ñu am problème ñoom seen biir ñu si dugal nañ def lu leen neex.
Waaw, non Assane, bu ñu defee lu neex day metti parce que tey ay victimes ña nga fa.
Ñoom ñaar laa la wax, état bi ak ña fay liggéeyee.
Waaye mais ñoom ñaar bu ñu defee lu leen neex victime yi nag.
Xam nga ña fay liggéey li ñuy wax ñu ngi naan ñun ticket yi ak li malade yi daan indi moo ñu daan fay, état daw ñu fay. Kon nag bu malade yi ñëwutul ñun fu ñuy fayee ko ñoom seen bopp la ñuy lijjanti de.
Ah, loolu la ñu wax.
Waaw, seen bopp lañuy lijjanti wuñ ñu de, bu leen yaakaar nañ ñoo yërëm de.
Ah, dañu bu malade yi ñëwatul fu ñuy fayee ko.
Waaw, naan ñun duñ ñu fay, ñun malade yi ñu daan fay, hôpital bee ñu daan fay, te malade yi bu ñu tëjee kii ñun fu ñu jëm, ñoom seen bopp la ñuy lijjanti de. Nañ jéem a wax ak état bi, ñun suñu yoon nekku si.
D'accord. Di gis-gisu Baye Assane Mesere. Mbokk yi, ci kanam tuuti gannaaw midi bu tegalee 10 minutes rek dem leen ci solution humour, dem leen sax ngeen abonné fa incha allah, di fa xaar ay mbir yu am solo. Alaaji la daan teg ba léegi mi ngi ci ay jafe-jafe, waaye ay plainte daal ma ngay commencé génn.
Waaw Assane, ñu xam nga Assane nee na seen bopp la ñuy lijjanti.
Waaw.
Waaw, parce que nee nañ malade yi daan fay. Waaw, ñoom it ñoo daan lijjanti malade yi.
Ah,
Buñ lijjanti wutoon malade yi, malade yi duñ fay riir di fa
Malade yi duñ dem si yeneen hôpital,
duñ lijjanti ko.
wutali.
Ah.
Loolu moom mooy li ne. Xam nga àddina nag lenn dafa am, amul fenn fu am 100%.
Mhm.
Waaw, maanaam hôpital boo gisit dañuy faj hôpital bañ na ko ba defal la ca biir morgue pour wan la ne la am na ñoo xamante ni aussi bu ñuy ñëw du ñu génnaat hôpital ba, wala bu ñu fay génn ci morgue ba la ñuy jaaree génn.
Mhm. Mhm.
Loolu am na, mais am na ñuy wér tamit di dem. Du dëgg.
hôpital kay tente sens la rek.
Non, waaw, mais àddina bi lépp loo gis tendance la.
Mhm.
Amul kenn koo xam ni yaa ngi faj ne de 100% damay day wér. Mais li am solo mooy nit ki am intention teyit am xam-xamu ni lii mu lay jox kat lu lay jariñ la.
Mhm. Si. Mhm.
Léeg-léeg nga gis nit ki jël garab boo xamante ni bii nga ñëw am même feebar, kii am même feebar, ñu jox kii garab gi, ñu jox ko kii mu wér, ñu jox ko kii du wér.
Mhm. Mhm.
Loolu dafa am mbirum wér gi yaram moo demee noonu.
Mais docteur yi
Donc mais docteur yi li nga xam ne moom la ñuy def, waa da nga may dégg.
fi lañ jànge Maroc yi fi lañ jànge, te boo demee Maroc wér te ñoom fi lañ jànge.
Waaw, mais c'est parce que loolu bu boobaa état yi nag nga war a ñëw.
Est-ce que ñi ëpp ñu moyen ñi affaire moyen la?
Loolu état yi nga war a ñëw nag bu boobaa nag da nga war a gën a xóotal sa réflexion.
Waaw, affaire moyen la quoi.
Comme que man yow ñoo génnandoo, nga dem fële kee am ay jumtukaay ba noppi nekk ci cadre de vie boo xam ne dina ko permettre duy opérer di xalaat dépasse, wala muy opérer def yenn yi di xalaat yenn yi.
Waaw.
Nga xamante ni bi mi ngi ci tranquillité, ñu ngi koy fay loo xamante ni bi mi ngi ciy mën a dund normalement.
Mhm. Mhm.
Yooyu yëpp day jouer ci ki nga xamante ni kii mooy malade bi.
Si si
Tey ji yow am na loo xam ni tey buñ la ko waxoon rek mën nga jànnaxe.
si.
Yaa ngi dégg jamono jële paase rek bi nga xamante ni bii rek nee nañ Assane Mesere dara ki, mais téye nañ ko rek, jaxasoo nañu fii jaxasoo boo xamante ni bi nga waxee ne ma kii dañu paniqué jaxasoo parce que sunu xel ah waa di sunu xel jaxasoo na, comprendre nga.
Waaw, maa la ko wax ndax wàcc nañ fi ñaari yoon sax, wàcc nañ fi ñaari yoon taal ay kilim ba ko fi, ay kilim ne fanaane
Yaa ngi dégg, xamuñu maanaam nit ki bu nekkee ci ay problème, nit mënoon na ñëw nañu jaay leen ndoxum siti, ñu jox ko fi hémorroïde.
lu ne mën na ko def. Waaw, est-ce que amu fi sax?
Yaa ngi dégg, Ah, mais xam nga, lu ne mën na ne.
Waaw.
Mais kon ñoo tax ñuy fàtte ciseaux yi si biir biiru nit ñi bu ñu opéré ay ciseaux, ay wëñ ak ay carton gaton.
Donc non waaw, mais xam nga yooyu yëpp ay problème la, parce que loolu yëpp ja xam nga yooyu yëpp ay erreur la yoo xamante ni bii mën na am. Waaye nag buñ ñëwee ci situation bii ñu ne dañuy defar ab hôpital. Defaraat ab hôpital ak defaraat ab dancing bokkuñu. Dancing bu ñu koy defaraat mën nañoo xëy ñëw ne ko rajax. Mais hôpital
Lan mooy daasi?
bu ñu koy defar dancing laa la wax quoi, comme boîte de nuit.
Ah,
Dama ne defar ku defar boîte de nuit ak defaraat ak hôpital bokkul. Dafa am mbir yi fu mu jàpp, parce que dafa am foo xam ne dafa am ay lal, am ay kii, am foo xam ne malade fa la ñuy ne. Donc ñooñu bu ñu demee ba nga xamante ni war nañu wax ne kat lii dañ koy defaraat, war nañ ko organiser. Xam nga hôpital Dantec moom daf lay wan rek ni Sénégal mel ci ñàkk organisation. Maanaam nit ñi ku ci ne defut li mu war a def.
Si.
Loolu moo lay wan situation bi nii quoi, parce que lu warta ne la ba noppi ne yow xam nga ñaata malade ñoo fi ne.
Waaw, lu warta ne moom.
Xam nga seen registre yooyu léegi lu muy jariñ, xam nañ ni nangami malade ñoo fiy ñëw di fi faju si, loolu yëpp am nañ ko. Mais loolu buñ ko tegee ci xam-xam mënoon nañu tuxal hôpital beeg yëpp, du tuxal marché Sandaga. Yaa ngi dégg wala kii, mais hôpital la.
Si. Si.
Waroon nañu mën a organiser wu de telle sorte que coow du ci am, parce que waroon nañu mën a xool ci malade yi ni ñuy ñëwee, am nañ seen kii fu ñu dëkk ak ñooñu ñëpp, ñu xool ku ci ne fu ñu lay orienté, médecin yi xam ku ci ne fa nga jëm.
Maladie, est-ce que waxuñu leen woon génn leen lu yàgg Alaaji ñu tendeefal
Yaa ngi dégg? Non, du question génn leen. Xam nga son yi tey jii bu benn malade ñëwee, ñu ne ko yow kat sa rendez-vous nangam yaa ngi ko war a jëlee léegi hôpital sàngam ci docteur nangam.
Alaaji? Ok.
Yaa ngi dégg, weer sàngam. Kooku notel na ko def, jox nga ko kii ne ko léegi sa rendez-vous bii ngay ñëw.
Waaw.
Mais bu ñu leen bàyyee ba ñoom ñëpp ñu ne rës ñëw, ñii ñëw rendez-vous, ñii kii, ñu ne leen hôpital bi dañ koy toj, entrepreneur bi taxaw fële naan génn leen.
mais ki koy noteel, mais ki koy noteel moom salaire weer dee fu muy fayee ko moom.
Waaw, dëgg la.
Nga ne waat,
Ki koy noteel noonu moom it weer dee
Ki koy ne
mais weer dee fu mu koy lool ñoom.
fu mu jëm moom.
Waaw, xam nga loolu beneen problème la, parce que loolu état bi moo bàyyi par exemple yenn hôpital yi demal seen bopp ak yooyu, jëlu leen en charge et cetera. Léegi xaalis bi nga xamante ni moom la hôpital bi di dugal ci la ñuy fay ñenn ñi. Xam nga ñu ci bari ay contractuel la, am na ñu ko wax ne ñu bari ñi nga xam ne ñu nekk Dantec ay contractuel la, donte nag am na ñoo xam ne état bi moo leen di fay, mais am na ci ñoo xam ni hôpital bi xaalis bi muy génne ci lañ leen di fay. Ñooñu tamit dañu war a régler seen problème.
Si si.
Donc affaire bi war sa pëccëxoo nii mu demee nii. Nii mu demee nii nag, ni mu pëccëxoo nii rek moo lay wan ne la domaine yi, xam nga lii dafa laal santé, moo tax mu sensible, ñëpp commencé di ci lool. Mais yeneen domaine yu ñuy defit noonu la, même ambulant yi bu ñu leen di tuxal duñ ko jaar niñ ko war a jaaree.
D'accord. Si si.
Marché Sandaga ngi ne la ñaar kañ la waxoon ne lañ koy defar,
Yàgg na kay ba léegi.
Yàgg na.
bañ waxee léegi délai bi war a waxtu waruñu ko woon a livrer, waruñu woon a livrer marché bi.
Passé na un an sax boobaak léegi yàgg na.
Est-ce que ba léegi defar nañ fa dara? Ana ña fa nekkoon?
Non,
Am na ñoo xam ne tey ba marché ba tojee ca lañ torox.
dëgg la,
Waaw,
Yaa ngi dégg,
dëgg la.
léegi dañuy dox rek di windeelu
yoratuñu dërëm. Barki Yàlla, xam nga yooyu yëpp tamit ay problème la. Yow léegi réew mi dafa am problème, mais maanaam nit ñi dañ leen a fal pour ñu régler ay problème, mais dafa mel ni dañuy ñëw di indiwaat ay problème.
Ayca. Yokk problème. Ay problème.
Léegi nu problème yi di régler, maanaam problème mu daaw yi, yu daaw jéegi, yu daaw yi da ko fee fekk ak problème yi war a ñëwaat, yooyu yëpp nag nekk ci problème mu réew mi. Attention, loo gën a arrière rek, Souleymane Faye nee na la jamonoy tiis xaalis dafa daan bari ba ñuy lekk ceeb bi di niit, ceeb yi di jaar nii ak et cetera, ñuy loo làmbe.
di rogalaat. Waaw, nga kar
Mais xoola jamono jooju, léegi loolu amati na.
Déedéet.
Fii boo fi génnaan bu njëkk ba paa yi dañ daan wàcc nii di maye nii, loolu amati na.
Déedéet.
Maye wuñu dara parce que dëkk yi gars yi yoratuñu dara.
Ayca.
ñaa ngi bëree ñëpp kay, mais pour nga gis ñaar ñu bëree sax problème.
Macha allah. Ayca, mi ngi noonu. Kii nee na solution, nee na xanaa soit bu solution amul garabu jabet. Non, non, loolu moom amaguñ ko ku baax kii. Incha allah fii moom garab bu fi am rek dinañ ko annoncé. Yooyu yëpp nag def nañ annonce ni ku man faj garab bu mu doon ci plante ñëwal nga liggéey ak ñun. Woote nañ fépp, incha allah saa yu ñëwee rek dañ ko dugal ci boutique bi. Ñu dem kon ci élément yi ginnaaw bi ñu jógee ci jàngat yu am solo yi nga xam ne Alaaji ak Baye Assane jàngat nañ ko démb. Dañoo toog fii Baye Assane ak saa ku ci nekk jàngat bi dinañ ci ñëw incha allah. Mais avant loolu, Papa Diop lan la def ginnaaw suñu jàngatu démb? Premier élément bi Modou Diouf Mohamed Seck, ñu dellu si waat.
Waaye dama yaakaar ni ci biir làng gi daf ci bari ñoo xam ni ay candidat fandos lañu, parce que candidat Macky
Di wax ni dañu jóge ci ay élection, mu nekk une situation boo xam ni musul am ci réew mi.
Waaye ñu war ci kañ le peuple sénégalais, parce que en définitive le peuple, le pouvoir appartient au peuple, moo koy jox ku mu ko bëgg a jox. Kon situation bi am, kenn ku ci nekk war nga ci am lecture pointue, jéem ko analyser froidement mais sans sentiment, parce que notre pays aujourd'hui est à la croisée des chemins. Nous devons, nous, classe politique, prendre, war nañu jël suñu responsabilité. Man nag bu fi tolloo damay jël sama responsabilité, ndaxte ñu bari ñi ngi naan cohabitation. Il faut bien réfléchir. Sénégal fi mu toll, xam ngeen ni cohabitation mënu fi am. Blocage institutionnel moo fi am, salaire yi bloqué, économie bi taxaw, réew mi yëpp sonn, mën na déboucher ci lu nekk. Te bu boobaa ñi jëluloon seen responsabilité ñooy responsable. Man nag damay jël sama responsable, maa ngi ñi ma àndal ñëpp, parce que lii may wax ñoom waxtaan naa ci ak ñoom, consulté naa ay responsable du parti, mais jotewuma dara ak pouvoir. Xamuñu ni ñoom itam li ngeen yëg la ñu yëg tey. Waxtaanaguma ci ak ñoom, mais sama voix assemblée dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal. Dinaa ko def, xooluma ci dara, sama réew laay xool, ragaluma ci dara, ragaluma ci dara. Quelques personnes yi nekk derrière des claviers là pour insulter les gens, ragaluma ko. Man réew mi laa moo ma ñor, ëllëgu réew mi moo tax ma jël décision bi. Te nag bu jafe woon ba jafe, ñooñu duñu jël responsabilité yooyu. Fi ñu toll nii, ñu bari ñi ngi xalaat ëllëg assemblée bloquée, kenn du mën a élire président, kenn du mën a def dara. Mais bu boobaa président de la république mooy jël ordonnance, il gouverne par ordonnance. Te loolu c'est un recul démocratique. Am na ñu naan du côté du peuple. Quel est le côté du peuple? Le peuple qui a donné 82 députés à Macky Sall. Et ces gens-là, qu'est-ce qu'ils ont fait pour le peuple? Man depuis longtemps, bi ma amee 25 ans ba tey, je suis à côté du peuple. Lu ma am bokk ak peuple sénégalais. Ñu naan peuple, quel peuple? Ñi ngi toog seeni kër, li ñu am di ko séddoo ak seen njaboot. Nañu bàyyi nit ñi, moomuñu nit ñi. Que ça suffit. Xam nga réew mi depuis quelque temps est pris en otage par quelques personnes. Loolu nag c'est inacceptable. Ces personnes-là qui ont trompé une partie de la jeunesse sénégalaise, je pense que aujourd'hui il est temps d'arrêter.
Di kàddu yi Papa Diop, ancien maire Dakar ba woon. Baye Assane, di nga ñëw, xam naa loo jàngat ci kàddoom yi, waaye démb loo gisoon, loo yëgoon, ban xabaar nga amoon ba ni Pape daal dana dem, bu demeet mën naa am fakka solo waat assemblée nationale wala mu dem ñu dénk ko fa beneen ndombal tànk. Moom nag nee na APR woowuñu ko, yëguñu ko, ñu mook Sénégalais ko yëgandoo ci déclaration bi le. Loo yëgoon après nga doog a ñëw ci loo jàngat.
Waaw, li ma yëgoon de mooy xam réalité Sénégal rek ak ni réew mi di doxee ak seeni campagne.
Waaw.
Ni man leen gisee ñu campagne ak seeni wax ak li ma dégg ñu discours yi ñu def yëpp, si laa xam ni carrément Pape Diop mii day dem jàppale ci président Macky Sall. Tey moo gën a yanu maanaa, voilà, te moo gën a yanu maanaa si ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ñëpp.
Yow loolu ci campagne am nga ko xamee woon? Mais ci campagne am nee na woon am na ñoo xam ni président la ñuy campagnal, xam naa dinañ ci ñëw après dama.
Ousmane Sonko dina tooñ, dinañ si dikk, tooñ boobu moom lañ mënta wanaasu.
D'accord, léegi loo jàngat ci discours am bi?
Discours bii nii, waaw, discours bii discours responsabilité la. Dafa jël ay responsabilité am, wax li nga xamante ni moo nekk ci moom. Lenn rek moo ma si xaw a jaaxal mooy lim ni ñi muy jàppale ji yëguñu ni mi ngi leen di jàppale ji.
Waaw,
Loolu moom jaaxal na ma lool, loolu nu mu mën a nekkee daal xaw na maa jaaxal. Ndax it boo demee bay dugg si yu mel nii, responsabilité bii nga jël ko.
mais dafa xam ne ñee bañuñu ko parce que ñee ku leen dolli ñu jël.
Waaw, bañuñu ko, waaye ñoo xamante ni saa yi nelawatuñ suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi kun di fëgg ay bunt, yow ngaa dem ba tëdd seenub lal te yëguñu la. Loolu moom wax dëgg Yàlla xaw naa doy waar.
Maanaam kuy fëgg ay bunt, yow nga dem tëdd ci ab lalam.
Waaw, te yëgu la, loolu moom wax dëgg Yàlla doy na waar.
Ayca Alaaji, démb de yow taxaw nga fii jël défense sax laa ko mën a tuddee. Jàppoon nga ni daal Pape Diop du mas a dem fekk ji Macky Sall, président Macky Sall ci liggéey. Xam naa après di nga ñëw yow lu taxoon nga xalaat loolu, gannaaw ba di nga ñëw ci discours am bi.
Waaw, xam nga pareen saay Da ngay dimbali nit
Waaw. Waaw.
bu defagut mbir,
Ah.
nga ñaax ko, fàttali ko mooy kan, ngir mu am lu mu yee ci moom.
D'accord.
Maanaam par exemple moo tax nga am yoo xam ne da nga koy junju wax ko ci Pape Diop, mais c'est pour am yoo yee ci moom quoi. Mu xam ni sénégalais yi ñi ngi koy suivre, ñi ngi koy bàyyi xel, donte élection yi nga xamante ni bii moom moo romb amu ca lu bari, waaye waru koo tax mu jàpp ni sénégalais yi bàyyi nañ ko.
D'accord.
Waaye am na ay sénégalais yoo xam ne gis nañ lim fi def, nga fàttali diggante bi mu fi nekkee ba nëga ni traversé lu bari te mënoon a dem def ni ñenn ñi defu ko, nga jéem koo ñaax, jéem koo fàttali boppam ne ko yow yaay diw. Waaye léeg-léeg nga fàttali diw ne ko yow yaay diw, mu ne la duma diw.
Mu di rakkal la.
Loolu de kenn mënu ci dara, yow yaay diw mun la duma diw.
Waaw, léegi nag moom dafa ñëw, maanaam ñun ñi ko ba ma xoon ñëpp ci angle boobu nee na leen duma diw, def na leneen li nga xamante ni bi moom la def.
Waaw. Maanaam ki ngeen foogoon ni man a du man.
Waaw, léegi nag bu ñëwee ci Pape Diop, ci discours am bi mu def, li ma ji gën a jaaxal lenn la.
Waaw, ak jàngatam mooy.
Léegi Pape Diop, supposons léegi ñu dëppoon carte gi, léegi Pape Diop nekkoon majorité, amoon moom 83 députés, supposons mu demee woon noonu, mu jiitu woon.
Mu jékki-jékki rek jiitu. Waaw.
Léegi kon moom nan lay doxalee
Ok.
bu jiitu woon Macky Sall, nga xamante ni moom moo am 83 députés tey,
Day dem jox ko 83 yi.
léegi nan lay doxalee?
Day dem jox ko ko ni ko duma la bloqué. Day dem jox ko ko.
Déedéet, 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 day déedéet, déedéet.
Ah, dégg nga li mu wax? Non, non, nee na nanguwul cohabitation di am ci am réew parce que dafay bloqué réew mi.
Non, non, day toog règlement du ñëw mu jaree signé mu signé, bu jot signé mu dem.
Waaw, parce que question bu am solo
Day ñëw voté lu jar
Ah ah
la de, c'est-à-dire bu fekkoon ni moom moo taxawoon ci
bu am solo la, waaye Pape du def loolu.
waaw, léegi bu nekkoon tey, bu nekkoon ne moom moo nekkoon tey ki gañe, léegi moom ban taxawaay lay am?
position wu gagné, maanaam nekk ci kanam. Waaw.
Parce que nit ki bu fekkente ne da nga jóg pour dem ci ay élection, da nga war a jàpp ni yow am na noo xam ne mel nga ko, nit ñi gëm nañ la, da nga war a sóor ni da nga war a gañe.
Taxawaay defar réew.
Du dëgg?
Waaw.
Jàpp na peut-être ne doon na gañe, wala boog mënoon na yaakaar lu ni mel. Léegi mu gañe woon, ndax lii mu wax ne dañuy bloquer dëkk bi, dañuy bloquer lii, loolu lii lépp kon lu mu xamoon la.
Si.
Le fait que discours am bi mu def nii yëpp lu mu xamoon la. Lu tere woon kon nag mu bañoon loolu, lu tere woon mu demoon ànd ak Macky Sall ca njëlbéen ga?
Ah, parce que xamoon na ni bëggul cohabitation.
Pape Diop waaw, xamoon na ni bugg ko, ba noppi mu opposé wu di contre Macky Sall, ay ñoñam di contre Macky Sall, ñu ne leen Macky ngeen àndal, ñu mer taxaw di wax ñoom masali ñi nga xamante ne xamuñu fu ñuy teg seen tànk, waaw, pour wàññi seen doole.
Ba pare mu opposé. Ñu ànduñoo moom. Ñu dem ci opposition bi wàññi seen doole.
Donc léegi loolu nga xamante ni moom lañ def, xam nga Pape Diop li mu def, Pape Diop dañoo yeb.
Chet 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 chet. Yëpp.
Waaw, parce que daf ne lii mu def réew mee tax mu di ko def,
Waaw. Loolu
te réew mi li ñu bëgg mooy li ñu voté. Réew mi loolu lañ bëgg, parce que li ëpp dañu ne voté lu ñu Macky Sall.
mooy li ñu voté.
Du dëgg?
Waaw.
Li ëpp ci sénégalais yi loolu lañ wax, voté lu ñu Macky Sall parce que bugguñu mu am majorité.
Si.
Loolu la réew mi wax.
Waaw.
Léegi nag nga ne li nga xamante ni bi yow tey moom ngay def, réew mee tax nga di ko def.
Ah, parce que buñ booloo woon ñu ne ci opposition bi.
Ñoom ñoo ëppale, parce que ñi voté opposition bi yëpp ak kuñ mën a votel mooy ànduñu ci ni assemblée di doxee.
Waaw. Nee na côté de peuple mooy ki am 83 députés.
Waaw,
Nee na kooku la peuple bi àndal, mooy président Sall.
ma xam nga boobu lay nelaw.
Non, non, wax dëgg.
Xam nga tey Pape Diop mii tey,
Waaw, côté de peuple
Waaw, wax dëgg.
waaye danga may déglu rek Pape Diop,
mooy ñu ëppale ay voix.
Ñëpp le non, non, mooy dëgg,
waaye déglu ma rek, danga may
Ah,
mooy dëgg sax,
déglu
waaw.
moom mooy dëgg.
Assane. Pape Diop mii tey bu ne woon man Pape Diop Macky Sall laa àndal, du am li mu am, dana gën a tuuti.
Defe naa 600 voix, est-ce que dina am 6000 6 voix 6.
Yaa ngi dégg, dana gën a tuuti. Am na kenn koo xam ni kii votel na ko, gëm ni kii kat nit ñee ko loolu, waaye moom opposition la, naa ko votel.
Waaw, nitu dëgg la.
Am na ñoo xamante ni bi taxaw nañ ni Pape Diop bokkut, mu du mos a bokk mukk ci ñiy dem. Nit ñi wax nañ ko. Am na ñoo xam ne gëmoon nañ ko, mais Pape Diop ñàkk na loo xam ni dootu ko amati ilaa yawmi diin, te mi ngi koy soog xam. Kañ la koy xam? Bi mu génnee kàddu googu la koy soog xam. Waxam ji mu wax te moom lu muy wax di xuloo, damay dem ci Macky Sall, lu ci jar xuloo? Jarut xuloo.
Tam jar ñaanlu, tam jar ñaanlu.
Ku muy xulool? Kan lay xulool?
Booyee nekk ci internet di ko saaga.
Ah non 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 non, mais damay dem ci Macky
Booyee koy saaga.
Non, même bu boobaa gars yi booy
Sall.
Booyee koy saaga.
Waaw, mais lu moom am na lu mu yëg ci boppam, xam na ni lii muy def rek jaaduwut.
kaas Sandiogou gi ñoo fi ñëw di décortiquer ay waxam.
Xam nga c'est que ngay def dara mu wóor na ni yow lii ngay def du lu jaadu.
Waaw, ngay xuloo.
Yaa ngi dégg, ngay xuloo.
Mais ragalu ko, ragalu.
Mais lu tax loolu ku transhumé rek naqari deret Alaaji?
Yaa ngi dégg, ragal lu ma moo ma jaaxal.
Waaw, ku transhumé
Yow
Moom
naqari deret.
transhumé nga looy naqari deret.
de gaa yi yaakaar te ku jógee fii si gouvernement bu ñëwee opposition bi njëkkante ko.
Waaw.
Ñëpp ay def loolu mu def.
Waaw, non, dama ne ku dem ci Macky Sall da ngaa war a reetaan.
C'est que ma wax la lenn. Man de Pape Diop mii, lu ma ko nawoon ak néew, wax dëgg fa Yàlla nawatuma ko parce que
Mais Pape Diop li mu def ayut réew mi tax mu
Léegi
non, ah kay,
def ko. Non,
baal ma ñu xoolaat benn vidéo te dellu si waat ci
ah kay,
réew mi tax mu def ko.
léegi. Waa xaaral ñu xool benn vidéo.
ah kay, parce que lii mu def nii, maanaam xam nga tey man Assane, wallahi ki nga xamante ni ki dañu démarrer élection yi ñu ne prip, mu ne président Macky Sall laa àndal. Yaa ngi dégg, kooku amul benn problème.
Waaw.
Mais ki nga xam daf ne ànduma ak kii campagne loolu bañ fal ko, mu wëlbatiku dem joxe ko, loolu moo jaaduwul.
Waaw. Waaw.
Mais bu ko joxul ñeet jox ko ñii.
Maanaam dafa nax nit ñi.
Si.
Mais bu ko joxoon waa opposition bi dañoo nax.
Non, parce que bu ko joxoon opposition bi, non, parce que ñi ko voteel gis-gisu opposition la ñu am.
Kon dañoo nax.
Yow may ñu, yow opposition nga votel, may ñu yow
De ñu ko wote ay waa parteem lañu. Nga ni man mi
ñoom nga votel, Yewwi nga votel.
demal si élément boobu ngay wax.
Wuyul Alaaji ba pare, wuyul Alaaji, wuyul Alaaji.
Na demal rek, garaaw, dama koy bañ a, non, dama lay bañ a dog, demal.
Waa dog ma, dog ma, mesere dog ma.
Non, demal, demal.
Ay ca Modou, élément bi nga ma joxoon léegi da nga ma koy jox après ñu dellu si waat xool élément bi ci topp.
Toppale rek la bal waa ji.
Pape Diop waxoon na ci campagne bi.
Waaye dama yaakaar ni ci biir làng gi daf ci bari ñoo xam ni ay candidat fandos lañu, parce que candidat Macky Sall lañu. Bari nañ. Te li ma leen wax, bu ñu duggee ci campagne bi di ngeen xam ni ay candidat Macky Sall lañu.
Alaaji doon wax, yaa ngi ko dégg sax ci suuf mbooloo mi, maanaam bi mu ne am na ñoo xam ne ay candidat wu Macky Sall lañ te di ngeen ci xam dara. Ñi ci suuf ñi ngi naan ko na dem, na dem, na dem, a dem, a dem. Ndeke yow Pape nee na déedéet, day toog, du fi jóg.
Waaw, man de li ma si dégg mooy xamoon na ni moom wax na dëggam, militant yi wax nañ seen dëgg.
Na dem.
Waaw. Da ngeen xam ne ay militants yi, waaw, mooy loolu.
Waaye li tax la Pape dem? Lu tax Pape dem?
Da ngeen xam ne ay militants yi Macky Sall lañ.
Waaw.
Ñu ne ko na dem, moom mu dem. Li koy wax dëgg Yàlla ñun ñoo fi nekk compliqué, mais Pape Diop waxoon nañu lu leer, militants yi xamoon nañ.
Ah, léegi moom dani ay militants yu Macky Sall lañ. Ñii ni ko na dem.
Waaw, maam, waaw.
Léegi moom mu dem.
Waaw. Wax na leen Waaw, nee na di ngeen xam ne am na ñoo xam président Macky Sall lañ.
Ah, kon gaa yi ko yóbbu. Waaw.
Te da ngeen ko xam dara, ñu ne ko na dem, ñëpp d'accord si mu daal di dem.
Ah, d'accord, dégg naa la ala, dégg naa la.
Dëgg Yàlla li mu wax nii kay c'est bon.
Dégg naa la, dégg naa la, dégg Alaaji nag kon wax nga dëgg nag, militants yi nag ñoo ne ko na dem.
Wax na lu leer. Ñoo ne ko demal, ñoom waxtaan na seeg ñoom.
D'accord. Alaaji, ñoo jàngatee kàddu mi bala ñoo ñëw ci yeneen kàddu yi mu wax ni des fois nit dem sax fekk électorat bi mu amoon dootu ko am. Noo jàngatee wala ñu ñëw dem ci biir te ñëwaat.
Def waaw, te ngaa boole.
Ayca Modou, am na beneen élément boo xam ni Pape def na ko, jox ma ko ñu dellu si waat.
Mi ngi débauché ay responsable, mais loolu du dara, du dara, parce que toujours man damay rappeler nit ñi lu xewoon diggante 96 et 2000. Abdou Diouf, lu parti socialiste lu ñu débauché wul ci PDS ak yeneen parti opposition yi amul, amul. Mais terewul 2000 ñu battre ko. 2012 Abdoulaye Wade, man maa ngi nekkoon ci wetam. Entre 2009 et 2012 lu mu débauché wul amul. Macky Sall li mu jotoon a am ci 2009 yëpp daf ko débauché, mais jëriñu ko dara, parce que en définitive sénégalais yi voté bëgguñu loolu. Te ñooñu di dem, moom laa wax sànq, ñooñu di dem en vérité du ñu yóbbu un tiers ci li ñu amoon. Mën na am sax bu ñuy dem ñu demandoo ci nii, mais dañuy rétracté wu waat. Donc amul njëriñ, amul njëriñ. Li muy def yëpp amul njëriñ. Il n'a qu'à travailler, loo def liggéey boo xam ni sénégalais yi dañ ci teg seen bët, danañ yëg ni kii kat def na liggéey boo xam ni am na njëriñ ci réew mi, ñi ngi koy yëg fi ñu toog. Bu ko defee bu élection yi jotee ñooñu dem woteel ko, mais débauché ay nit du jëriñ dara.
D'accord, yaa ngi wax ñuy wax ñëw léegi si campagne déguisée bi ngay wax, mais est-ce que lu ñu naan kéwél lu tëb doom ji bët? Parce que bu ñu xool tamit Abdoulaye Wade moo fi njëkkee woon tournée économique yi. Tey jii bu dee ay côté inauguration tamit.
Mi ngi noonu Assane, bala nga dem ci sa élément bi ñu dabaat, dégg nga Pape li ci gën a am solo nag, nee na Sénégal yi bëgguñu loolu, maanaam débouché bi neexu leen. Te itamit ñiy dem ñaari électorat bi ñu amoon dootuñu ko amaat, waaye bu ñu dem sax un tiers li ñu amoon duñ ko yóbbaale.
Waaw, Pape daal ak demam, maanaam man li ma si xaw a Jàngat tuuti rek loo xamante ni xaj na kii tey xaj na gis-gisam la. Man damaa gis ni président Macky Sall ku siy dem, gaa yaa ngi seet ne day jékki-jékki dem. Man damaa gis ni ku siy dem si président Macky Sall dina fexe ba dem si kilifa gu mag gi waxtaanee ak moom.
Kilifa gu mag gi mooy?
Maam dem siyaare ji ko, da nga fexe ba dem si Muntaxa, donte da ngay nuyoo photo def discours ñaanal ko, boo waxut si moom lu si jëm sax, mais il faut que nga def loolu. Loolu ñuy def noonu dañoo ragal fañ jëm, wala dañoo bëgg ñu may leen doole, wala dañoo bëgg taalibe yi nopp si, wala wala wala. Mooy daal man yaakaar naa ne ku si jëlati sa ligne pour dem ànd jeg président Macky Sall pour Sénégal, jërul ngay dem si ab sëriñ di ko làqatoo ba muy indi ay kii daal. Mais Pape Diop moom lii nga xam ne def na ko responsabilité am na, Sénégal yi ñoo defut seen responsabilité.
Sénégal yi seen responsabilité.
Sénégal yi mënuñu fee nekk naan président Macky Sall doy na, doy na, doy na, ba pare saa bu président Macky Sall laajee bu ñu ko joxee 50-50 doo nga am si élection yi. Li président Macky Sall am ak li opposition bi am 50-50 la.
Waaw.
Président Macky Sall bu doon Sénégal yi def nañ la leen war, kon Pape Diop du ko mën a décanter situation bii. Kon président Macky Sall 20 député du ko am bu doon li ñuy wax si ñun dëgg la. Dañuy taxaw wooteel opposition bi normal du am 20 député.
Mais li ñuy wax dëgg la, dafa wuuteeg nag la ñu wax ne am na fële ca Matam ak Kolda ak yooyu.
Waaw baax na ba tey am na nu mu doon méttee luñ mën a man la man la.
Ndax yow yaa ñëwoon fii nee nga am na kees yoo xam ne dañuy takkub saret dem jëli ko dëkk ak dëkk.
Waaw, waaye kees yu baax la.
Waaw, kees yooyu lu tax ñu koy lu tax ñu takk saret di ko jëli?
Dëkk yemi jógee sori dañ koy indi pour wàññi ko si capital si kii bi si kii bu mag bi, waaye baax na ñëpp a sa am kees yooyu boo ko dajjee waa opposition bi am nañ ca. Waaw, kees yu baax la waaw.
Alaaji, noo jàngatee ñaari éléments yi? Pape, ndeke yow li Sonko wax waxoon na ko, dina ñëw léegi rek ci élément Sonko bi waxoon na ko, ñu jàngat ci en résumé lu Sonko wax ci campagne bi. Noo jàngatee ñaari vidéo yi?
Waaw, xam nga wax moom moo tax wax léeg-léeg ka koy wax mooy am bayre, wax ji sori, ki koy wax bayreem du ja sori, moo tax it wax ja du dem fenn. Xam nga Pape bi mu waxee wax ji yëngalut kenn.
Waaw, après bi mu demee la wax ji doo génn.
Waaw, bi mu demee la wax ji la ñuy nit ñi di soog a xam sax ndekete yoo waxoon na ko.
Waaw, naan kon i kon waxoon na lii.
Waaw, te it gaawam yi nga xamante ni bi ñoo ànd ak moom, ku ca mel ni Masali ak Aliou Sow ndeysaan, nga xamante ni bi jéem nañoo taxaw fu ne weddi, te démb ña nga ne faax wane ni dëggal nañ ñi ñoom ñii kat dem nañ.
C'est c'est ça. Waaw.
Pape nag ay waxi démbam xam nga tey moo koy jubbanti, maanaam ñoom soxlawut sax nit di wax ci ñoom. Gis nga peut-être sax da ngay gis boy di def li ñuy tuddee VAR, mais c'est très important nga gis ni dañ lay tegal rek nit ki li mu waxoon démb ak li mu wax tey, loolu rek lañ lay tegal nga gis ni nit kii moom ku jara jàpp la wala ku jarta jàpp. Gis nga son yi
Alaaji.
lépp loo jëndee lu mel nii, lépp loo ko jëndee, lépp luñ la ci jox ba tax nga def ko, ñàkk nga loo xam ni mënatoo ko dabati nit ñi. Boo jëloon alal jooju yépp ak lu ko ëpp dépensé waat ko ci nit ñi pour ñu gëm la ëllëg, dootuñu la gëm. Waaw, parce que loolu ngay yàq, li ngay ñàkk mooy da ngay ñàkk nit ñi dootuñu la gëm.
Mais nee na moom nee na lu mas a am jox na ko peuple Sénégal, mais ñii di wax nii lépp lu ñu am seen njaboot lañ ko yemale.
Te it gis nga son yi, waaw, xam nga tey gis nga, waaw, c'est que dama ne
Kooku nu ko peuple mën a mele, Alaaji? Waaw
gis nga son yi, am na ñoo xamante ni tey buñ la doon jëlal, xam nga dañ lay wax ne la mujjantal mooy li ëpp solo.
Alaaji. Waaw.
Nit jaamu na Yàlla ba defee ni bañ ne kii raw na, mu am mujjantal bu doy waar.
Raw na.
Nit jubadi na bañ ne kii ku jubati la, mu am mujjantal bu rafet.
Ndeysaan.
Moom fi mu toll nii nag li ko dal nii mooy li garaaw ci moom, maanaam li ñuy jàpp ci moom. Yaa ngi fàttaliku 2000
Waaw.
bi Djibo Ka Sénégal gi yëpp di ko déglu, ñëpp di xaar pour mu def déclaration dem ci Ablaye Wade. Ablaye Wade après génn ne pour Djibo Ka ñëw jam ci Abdou Diouf.
C'est
Ablaye Wade ne da ko doon demander pour poste nangam ak poste nangam, mu ne ko déedéet, loolu du ma la ko jox.
kon lu mel nii amoon na fi.
Waaw, ñëpp di la xaar. Maanaam gis nga Pape Diop li mu rate dootu ko dabooti ilaa yawmi diini, te lu koy topp la, topp njabootam ilaa yawmi diini.
Pare na ci.
Ba muy gën ah kii mooy kii ñu doomu Pape Diop, ah doomu Pape Diop, lan la ñuy retenir ci moom?
Moo décanté woon situation moo décanté situation.
Mooy bi Sénégal gi yëpp àndoowe ne lii lañ bëgg, moom mooy ki nga xamante ni kii moo ne man leneen laay def, te campagne na nit ñi ne leen lii ngeen bëgg laa bëgg.
Bëgguma loolu. Ah.
Maanaam mooy ki nga xamante ni kii Mu dóor Sénégal yi dóor.
Parce que fii mu dem tey la doon wax ñi muy àndal li ñu yor baaxul.
Waaw. Waaw, ñoom la, waaw, moom la doon wax. Lii mu doon wax rek, te loolu lépp li koy dëggal du samay kàddu, mais ay kàddoom boo ko jëlaatee rek moom mooy li nga xamante ni bii mooy ki.
Mais est-ce que du dëggal liñ naan dañoo gars yi dañoo ne ci dajale famille libéraux?
Waaw, dajale bañ a dajale, mais gis nga sooy bu dafa am yoo xamante ni bii kon ca njëlbeen nga la ko waroon a teel a def.
Wallaay.
Dafa am yoo xamante ni xam nga am loo xam ne bu ko Pape Diop defoon amul problème ne man su fekkoonte ni ba ñuy dem ci élection yi def ne Macky Sall la àndal daal di koy kii, amul problème.
D'accord. D'accord.
Mais bàyyi dem campagne nit ñi ne leen ñi bari ñi kii lañ àndal.
D'accord.
Moo tax nag li Cheikh Bara waxoon ca nen ya, bu Sonko rombeteeb nen war naa laaj bii nen nenu kum.
Waaw. Ndax dafa am nen yoo xam ni waajee ko fi def.
Waaw, ndax am na nee na am na ginaar guy nen di naan. Bu élection ñëwee ginaar ga nen ay nenam, nenoon na fi 40 nen, ñu jekki-jekki nen ya dem, mu jekki-jekki nen ñeenti nen, jekki-jekki ñetti nen yëpp nen mu nenoo ko, mu ñëwaat gis ay nen, Sonko ne yii nen nenu kum, ñu ne ko lu tax ngay laaj nen yi?
Nen yi demaat dem. Waaw. Waaw, muy daa am ku doon nen di naan. Muy daa am ku doon nen di naan.
Ah, mu ne daa am koy nen di naan.
Waaw.
Waaw, am na sañ-sañu laaj yi nen nenu kum.
C'est wax nga dëgg de.
Donc li Cheikh Bara waxoon ca ginaar ga ak nen yi daal mooy lii, ndekete yoo ci biir nen yi.
Ay ca.
Te nag nen li gën a garaaw nag mooy nga ne am na bii nen, nen ba jóg ne la gis nga man saay xoolal bul ma boole ci nen yi, man kenn nenu ma, ginaar kenn nenu ma.
Waaw, man kenn nenu ma. Waaw.
Yaa ngi dégg, ñu jekki-jekki gis nen ba dem.
Dëgg la. Waaw.
Dañ koo bërëg.
Ayca ñu dem ci kàddu Ousmane Sonko googu nga xam ne sax ci campagne bi la ko doon yëkkati. Muy daal li Papa Diop def tey jii Ousmane Sonko waxoon na ko. Ñu mujjee élément boobu résultat dellu si waat.
Bëri na ay liste yoo xam ne ñu ngi woote opposition. Du ñu opposition de. Ndax ñoom dañuy créer ay liste parallèle. Macky Sall day jël ay nit, jox leen parrainage, jox leen xaalis, ne leen dem leen ne opposition ngeen pour mun a wàññi doole opposition. Benn opposition moo fi am, mooy intercoalition Wallu Yewwi, yéen xam ngeen ko. Benn opposition moo fi am.
Ñoom lu ñu def suba ngoon jot, fu ñu toog réunion, ñun dinañ ko yëg. Objectif bi Macky Sall sant Antoine Diome mooy fexeel ba egg 82 députés. Parce que certainement am nañu garantie que dina am kenn, peut-être ci plus fort reste yi, peut-être ci suñu biir ñun, am na ñu leen garantir ni dinañ leen mottali le 83e. Peut-être loolu la ñu am. Moo tax nu ñuy def ba li ñu amul.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon di fàttali ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre foofu la ca Solution TV Info te mu nekkoon GCB. Waxtaan wi mi ngi am altine ba aljuma 11h jàpp midi, muy ay waxtaan yoo xam ne ay thèmes d'actualité leen ci waxtaan incha allah. Kon ngeen jàpp ko 11h fu mu jotee rek, yéen ñi nekk ci Solution TV gi nga xam ne mooy GCB te ñu soppi ko incha allah, waxtaan wi kon noonu la fay demee altine ba aljuma. Assane, kon mu mel ni Ousmane Sonko ay waxam toujours gars yi ñoo koy jox ay raison ci yu baree bari yu muy wax, ndax li mu waxoon tey jii ak li xew kon da nga koy tuddee tooñ, te yaa ne woon Ousmane Sonko dafa tooñ gars yi, waaye tey li mu waxoon am na.
Non, dafay dox si bopp seen bopp yi rek.
Bopp mooy la.
Dafa xam réel.
Non, mais waxuma bopp, damay li mu waxoon am na.
Mais dafa kii rek, dafa dox, dafa def maayen, dafa dox maayen. Tey ji am na ñeneen ñu war a dem, mais Ousmane Sonko kàddoom yi moom lañ xamul nan lañ koy def.
Kon Pape daa dëgër bopp.
Non, Pape dafa sigguñu, bu sigguñu wutoon du dem. Bu sigguñu wutoon, ndax am na ñu ne ko saa boo demee da ngay may kii dëgg, te kii bëgguñu mu am dëgg.
D'accord.
Am na ñoo xamante dañ naan ko ah sa waay dégg nga li sa waay wax de, Sénégal gépp ngi leen di diglu. Am na ñoo xamante ni pare woon nañ pour dem, mais xamutuñ nu ñuy def. Xamatuñ ko.
Kon daa freiné lu bari.
Waaw, kon nag kàddoom yi nga xamante ni yëkkati na ko, waru ko woon a yëkkati.
Ah.
Ndax da leen a war na bàyyi ñu indépendant. Ku mu neex dem.
Mais bàyyi na leen.
Non, bàyyiwu leen, dañ leen a tënk.
Ok.
Ndax tey ji bu ñu ne am na ñoo xamante ni président Macky Sall dañuy liggéeyal, moo leen jox xaalis ñuy campagne. Tey ji bu fekkee ni am na ku dem ne ku dem dañ naan ca la, ku dem dañ naan ca la.
Waaw.
Léegi am na ñu ca te mënatuñoo dem.
Am na ñu ca te mënatuñoo dem.
Waaw, te mënatuñoo dem ndax kàddoom yooyu ñi ngi ci biir opposition, am na ñoo ànd ak moom comme ni mu ko waxee sax, ñoo xamante ni war nañoo dem si président Macky Sall, mais buntu lañ amagut.
Ñoo ñan la?
Léegi nag bu ñu amee ak moom problème wala ñu am ak waa Yewwi problème si dañuy doog a mën a dem, mais tey jii daal kàddoom yi nga xam ne yëkkati na ko, man ànduma ci. Te Thierno Alassane Sall kàddu yi naqari na ko trop.
Dala ko wax.
Waaw, da ko wax ma dégg. Moom Ousmane Sonko lan moo tax muy campagne si pouvoir bi, campagne bañ xam ne nit ñi moom Jàkkoor nañ moom si pouvoir bi mu dem campagne ak si moromi opposition bi mu la ñu yoon mu wàlli ko def ko si boppam. Ndax am na ñoo xam ne Thierno Alassane Sall lañ gëmoon, bi Ousmane Sonko ne ñee dañuy liggéey lañ ba.
D'accord.
Am na ñoo xam ne Pape Diop, am na ñoo xam ne Pape Djibril. Ñooñu nag mënut a jël si li ñu am def si boppam ba pare ñoom ñi dem di ko jàppale ji. Ñee moom Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril duñ dem ci ñoom, séentuwuma ko mukk.
Ayca, mi ngi noonu di kàddu yi Assane. Xam naa man moom li ma gëm mooy Alaaji mooy te ba li ma gëm ba li ma gëm mooy man jàpp naa ne ñaar daal du ñu war Ousmane Sonko. Man jàpp naa ko, mën naa am nag mu nax ma, mais jàpp naa ne Ousmane Sonko ba keroog muy sotti mën naa dese ñaar, muy Bart ak Déthié. Waaw, mën naa mujjee ñoom ci géew bi nag. Ñi ci des nag néew ma ay workat lañ, waaye daal ñaar ñooñu jàpp naa ne duñ ko war. Noo jàngatee kàddu Ousmane Sonko yi nga xam ne ñu bari nee nañu woon tooñkat la, waaye tey def mel jox nañ ko dëgg?
Waaw, xam nga ñi doon wax tooñkat la, man jàpp naa ni ñoom ca seen jëmmi bopp ñoom ñooy tooñkat yi, parce que ñoom ca seen jëmmi bopp xam nañ ni li sa waay di wax dëgg la.
Ñooy ay tooñkat. Waaw, mais ni mu ko waxee moo kii.
Waaw, parce que ñoom bir na leen ni ñiy dem ñëpp que ni Macky créé na ñeneen ñoo xamante ni ëllëg si biir bu situation ñëwee ñooñu ñoo koy régleel ay mbiram. Waaw, te loolu moom lu ñu yàgg a gis la mu am ci ay élection yu bari te wuute.
D'accord.
Donc kon loolu moom nekkul loo xamante ni bii lu ñuy laam-laame. Te boo ko déggee daf ne lu ngeen di def xam nañ ko, parce que lu waxoon naa la fi ne la ni opposition bi am na ñu nekk tey jege lool Macky Sall, waaye opposition bi dañuy liggéeyal comme ni mu amee ñu nekk ci biir opposition bi di liggéeyal Macky Sall.
Waaw. Waaw, di liggéeyal waa ji.
Moo tax ñoom lu bari du ñuy réeroo, bu ñuy wax rek li ñuy wax nekkut lu ñuy làmbatu, maanaam lu ñuy daj la loo xamante ni bii nii la yëf yi di tëddee.
Si.
Waaw, nii yëf yi di tëddee noonu lay tëddee. Maanaam bi muy wax loolu wax na ko ci biir wax ji, ñaar yi maanaam pertement amul ci wax ji, parce que li tax pertement amul mooy tey ñëpp delloo si waat nañ waxu Sonko gi ne wax na dëgg, te it am na wax jooju ñoo xam ni sax dina leen dimbali baare leen ba duñ mën a dem, comme li Assane wax, ba ay nit dinañ ñaa du ma dem nag parce que bu ma demee damay bokk ci lii.
Ci naka? Ah li nit ñi wax.
Xam nga lépp loo gis tamit dafa am na départ.
Kon départu Pape beet am lu mu freiné, ma ne Pape Diop dana
Waaw, mën na am ñenn ñoo xamante ni bi dañ naan du ma dem parce que li tax du ma dem, li waa ji di daj, waa ji teg sombeem xam ni sombi bi nar naa tàng, mu tàmbali moom di xuloo ak kii, xam nga xuloo bi di wane tàng xol gu mat sëkk gu xam ne kenn xamul, dañ daan wax naan dafa teey, waaye léegi tàng xol gi mu tàng xol rek dafa jékki-jékki rek tàng xol.
su ma dee bokk ci li mu Sonko. Waaw, man xuloo bee ma jaaxal. Waaw, parce que man démb lii moom, man démb lii laa man démb laa mas a gis
Maa dëgg kay, maa dëgg kay,
Ah,
Pape Diop mel nii.
maa dëgg. Sénégal boo bëggee kii kay noonu la daa xam li koy xaar.
Non, mais nii moom melokaan bi démb la ko Pape Diop mas a mel.
Yow loolu rek tàng xol, ni mu tàngee xol moo garaaw quoi.
Waaw.
Ñibbi rek tàng.
Damay dem ci Macky rek tàng xol, je m'en fous.
Waaw, vraiment faalewu ma leen.
Waaw, ñi nekk ci internet bi di wax faale wu ma leen.
Waaw,
Waaw, ay quelques kii nekk ci clavier yi. Ah, yow boobu nga xam ni tey bu ñëwoon annoncé daal di ne je reste ci opposition bi, du xulo,
vraiment déedéet, day wax li muy wax dem yoonam.
day wax li muy wax rek. Et puis gars yi tàccu, ñooñu moom ñooñu ci tàccu moom lu ñu wax ñu tàccu.
Am na ñu naan ko demal demal fu la neex.
Waaw, ñooñu am na ñoo xamante ne kaay wax la.
Moo tax way wu am solo la ko Ndongo Lo way.
Léegi
Xam nga tamit, xam nga affaire bi tamit lenn la, am na ñoo xam ne fi mu toll nii dañuy jouer, dañ naan li fi des bariwut, fii ak 2024 affaire yi day jeex. Donc Pape dugal mos li ngay mos, mosal mosal mosaale ñu. Am na ñoo xam ne mosaale ñu yooyu nag ñooy tàcc.
waaw, li jëndi seeni poste.
Laa ilaaha illallaah allah, loolu am na
Te buñ mosee mën a bàyyi Pape dem feneen,
Mais
ñoo xam ne ah léegi nag ñi ngi xool nag lu sawaay di mos.
bu leen Pape joxee ñu dem feneen.
waaw, ah moom
Waaw, saa yi nag bés bu laalee nag président assemblée nationale gaa am yooyu yëpp, oh président assemblée nationale léegi nga déggaat promoteur yi commencé waat tuddee ko.
gaa yi seeñ. Waaw, gaa yi seeñ. Jàpp nga ni Dakar dina saf ñaari yoon.
C'est vrai, dafa am yu leen di manqué, tuddee làmb ak yéen, dafa am yeneen yoo xamante ni bii mi ngi ci quoi.
Jàpp nga ni Dakar dina saf ñaari yoon.
Non, kan Dakar ba def lii day Dakar lii
Waaw, yow kii Ndongo Lo way ko way wu Ndongo Lo
Non, dama ne pour non dem assemblée, man jàpp nga mën na faa demaat benqal.
benqal la.
Waaw, léegi dafa am ma ci
ma ni Dakar du saf na.
Ah, peut-être ñu promettre ko loolu, mën nañ ko promettre.
technicien Alaaji fa la.
Ndongo Lo way na ko way wu rëy, nee na ko jur mu dee taxute yara dal, juru leen léng te fujul dara moo yara dal.
D'accord, Ndongo Lo Yàlla na ko Yàlla yërëm. Alaaji, fi may jeexalee kàddu gu am solo la, damaa dégg kenn ci technicien yi wax ko. Mu ni moom da koo jaaxaloon lu tax Pape di campagne. Parce que nit ñi dañuy campagne pour gagner, Ndeke Pape bi muy campagne.
Da campagne pour gagner.
Campagne loon pour gagner. Déggoo ko li wax, nee na cohabitation mënta am ci réew mi.
Technicien boobu waaye déet waay, déet waay, technicien
Waaw.
Kooku parewul. Kon lu taxoon Pape di campagne?
boobu lu ko wax, daa bëggoon a gagner.
Da doon wëndeelu rek,
Ah, danoon lan?
Ah, daa bëggoon a gagner. Fi mu nekk nii bu demoon si opposition bi day kale réew mi, du ko def.
wëndeelu nii rek.
Ni mu def daal nii baax na waaw.
Mais en tout cas daal li wax ni xoolal Pape Djibril Fall.
Xëy génn këram di wëndeelu.
Pape Djibril Fall mi nga xamante ni bii mi ngi dugg ci politique bërki Demba Ndiaye moo leen raw ñoom ñëpp.
Wallaay.
Loolu lan moo ko may? Ah, te Pape Djibril Fall am na nu muy àndee kii yoom
Mais moom it jor na ko xeer de, jor na xeer Pape Djibril de,
Ayca.
kan.
moom Pape Diop.
Waaw.
Am na benn vidéo mu naan am na ko xam ne mosut a dugg si politique te da ngeen ko gis bu duggee nangam nangam buy campagne mi ngi si kii bi te matal na parrainage te mosut a, ñun xam nañ ni ñuy daj si parrainage ñun politiciens yi te kooku mosut a politique te matal na parrainage.
Waaw, noonu la ñuy def, dañuy jéem a créer kii, dañuy jéem a brouiller piste yi pour bu ko defee kenn du leen xool ñoom.
Ayca. Ayca.
Xam nga taxaw naan am na ñoo xam ni Macky la ñuy jàppale.
Waaw, kii bokku ci.
Léegi yow kooku da nga naan kii du moom fekk ne moom.
Waaw. Kon Alaaji, waxtu wa jeex na.
Ah, déet la jeex.
Looloo tax nag boo léegi élection yu ñëwaat gars yi xam ne xool leen nen yi bu baax bii nen nenu ko waaw, jaajëf, merci.
Waaw, ne ni voilà. Ji ñu dem tuuti kon ci Solution TV Info, nuyu fa ay quelques personnes après doog a tëj. Ki ñuy wax Alioune Cissé mi ngi rafetlu liggéey bi ak Mam Sarr. Alioune Cissé itamit foofu la ca GCB TV Info ma ngay rafetlu. Omar Seck ma nga fa ak Monsieur Diagne ma nga ca ak Jaari Ka ma nga ca biir, Kumbis wala ba Kumba Sakho mi ngi ci biir ak ki nga xam ne mooy Omar Seck, Alioune Cissé, Fall Yaram mi ngi ci biir ak ki nga xam ne moom mooy Tidiane Fane. Tidiane Fane ñëwaat na ay yoon yoon ak Bamba Mbay, Ibrahima Ndiaye ma nga ci biir. Ñu dem fële ca Solution Info gi nga xam ne moom mooy Solution TV, xool ñaata nit ñoo fa nekk ak nuyu fa ay quelques personnes, lu tolloog ci 4000 personnes daanaka ña nga fa di suivre. Bay na Diop ma nga fa, Fallou Silla ma nga fa, Ousmane Diom ma nga fa, Fallou Silla encore ñëwaat na, Awa Mbay ak Ngunda Gueye Sow, Adama ma nga ci biir, Aline Mar ak Fallou Silla, Séri Thiat, Séri Taw, Maam Awa Boussa ma nga ci biir, Lamine Diop ma nga fa. Ñu baal ma rek ci Facebook bi ma xool fa ay quelques personnes ñoom tamit balaa ñoo kii, ndax ñoom itam ci biir lañ bokk. Bu ñu demee ca Facebook ba ña ngi fay fekk Ummi Kala Gueye ak As Kanté, Cheikh Abdou Bamba Diaw ak Ndaw Serigne Mbacke Madina ak ki nga xam ne moom mooy Awa Gueye. Awa Gueye mi ngi ci biir ak Cheikh Bamba Thioune ak Ummi ñëwaat na. Mbokk yi, jaa ngeen jëf yéen ñu doon suivre ci Facebook bi, ci YouTube bi ak ñi nga xam ñoom ñooy kan.
Cheikh Ridial Mesere mi ngi lay yónnee nuyu. Njiit mi ngi lay yónnee nuyoo.
Njiin Mesere maa ngi koy ziara bu baax a baax, borom xolu jamaa boobule nga xam ni moom man damaa yaakaar ni moom benn xalima rek la ko Yàlla bindee ba mu pare da koo damm sànni ko.
Mi ngi lay siyaare bu baax. Mi ngi lay nuyu.
Jaajëf Njiin, gis nañ taxawaay bu baax a baax ak ni nga ci jàppee.
Waaw, di happy birthday waat Mansour Diop.
Kan?
Mansour Diop di ko ñaanal happy birthday to you, longue vie, santé, bonheur, liggéeyam bi réussite totale lañ ko si ñaan.
Waaw, Mansour Diop. Waaw, Mansour ku baax la.
Waaw, ñu ngi koy siyaare baax, sa doomu ndey la.
Waaw, ku baax la.
Di nuyu Jaddin Diop. Jaddin mooy ki nekk si YouTube bi moom Jaddin.
Jati la tudd.
Jaddin.
Ah, Jatine.
Jaddine.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, nee na ñun njóobeen yi xuma fu ñu jëm.
Waaw.
Kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare it président Bougane Gueye Dany si àjjuma ji, di ko ndokkeel, di ko wax kontaan nañ si moom lool ak oustaz Alioune Sall. Ñu leen di gërëm bu baax a baax.
Waaw. Ayca, mi ngi noonu kon mbokk yi, Alaaji ba altine ak jàmm.
Incha allah ci kàttan
Assane ba altine ak jàmm.
Waaw, dañuy màggale waaw.
Abdou Top ak Mohamed Seck ñoo nekkoon ci xarala gi ak ci réalisation bi ak monteur yi yëpp. Ñoom dañoo jaxasoo ay liggéey, ña nga fii ña nga fële, waaye daal yéen ñett ñooñu ci liggéey bu am solo bi ci xarala ga, jaa ngeen jëf.
Dem leen fële sa kii ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.